Kon fi mu nekk nii, nañu dem dans le respect de la constitution, jëm ci ay élections le 24. Bu ñu fi jéem a indi benn problème wala benn sabotage de notre scrutin, de notre rendez-vous.
D'accord, da nga bëgg wax ne, Clédor, que le recours n'a aucune chance de passer.
Mais comment il aurait une chance de passer? C'est pas possible. Les décisions du Conseil constitutionnel s'imposent aux autorités juridictionnelles.
Tout à fait.
Donc non, loolu mënut a nekk. On est dans un processus qui est inscrit dans le calendrier républicain et dans la Constitution, qui est irréversible parce que enclenché déjà. Donc aucun recours ne peut mettre un coup d'arrêt à ce processus qui est à son terme. On vote dans quelques jours. On est quoi, le 14?
Ouais.
On vote dans 10 jours. Donc voilà, la machine est en branle. Loolu daal laa doon wax. Macky Sall taxaw ci pour sauver les meubles. Maanaam mu organiser des élections incontestables. Voilà, mu mën a dem ci njëkk comme ça, Sénégal continue.
C'est ça. C'est ça. Jërëjëf Clédor, merci, merci de nous avoir accordé de votre temps. Jërëjëf, voilà, Djibi Sarr.
Jërëjëf Clédor Sène. Donc moo nekkoon ki nga xamante ne nii moo doon addu sànq. Donc xam naa ne nous serons en contact ak, merci beaucoup Ismaïla, je vous reçois 5 sur 5. Xam naa ne dinañu dégganteeg keneen ci ay intervenants. Serigne Modou Astou Mbacké, yéen itam, yéen ñu ñuy suivre en direct, vous pouvez participer à l'émission. Appelez juste ci numéro boobu 78 472 49 49. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jibi, maa ngi leen nuyu di la ziar. Nuyu mboolem ñi nga xam ne
Waa. Suma sëriñ, Serigne Modou Astou Mbacké, maa ngi lay woo rek, mënu ma laa jot, sëñ bi.
Waaw, dañoo ne ci campagne bi nii, dañoo ne ci campagne bi, dañoo ne ci campagne bi nii.
Kon ci campagne bi nga nekk, xibaar ba foofu la la fekk. Donc ban yëg-yëg nga am?
Ah, xabaar bi dañu daanaka bi ñu génnee dëkk bu ñuy wax Kellel Diop, daa dugg ci beneen dëkk bu ñuy wax Touba Belel, fa laa jàngee Alxuraan. Mais foofu laa ko yëgee. Ah, xabaar nag xabaar la boo xam ne ñun suñu combat lenn rek la woon. Mooy moom bu mu dem bi mu am bisu dugg prison sax bay am bisu génn prison. Le fait que nag def nañ le tout ngir moom bu mu am bisu dugg prison, waaye xam nga Yàlla ak ci mbiram ñaare su pexam jaam yam fa lay bëgg-bëggam tàmbalee jëm kaw.
Dëgg la.
Li muy bëgg itam ñaare waxtu bu koy def da ngay defee ne ko yàq laay fekk muy defar lim naan wa asa an takrahu shay'an fa huwa khayrun lakum. Am naa yéene yi yóbbu prison Sonko, yéen nit ñi ngeen taxaw na du dem prison, waaye fekk dem prison moo gën ci moom. Parce que le fait que demul prison rek, digganteem ak Adji Sarr du jeex. Le fait que demul prison rek, digganteem ak Mame Mbaye Niang du jeex. Le fait que demul prison rek, emprisonnement yi nga xam tëj nañ ko ci Sénégal yi nga xam ne ay militants lañ presque du jeex. Le fait que demul prison du nekk en liberté bay am benn candidat bu ñuy wax Bassirou Diomaye Faye ba tey ji ñëpp xam ne moom mooy favori ci élection présidentielle yi. Te pour mu dem prison mën a set ci lu mel noonu yi, loolu Yàlla ci dogalam nen la ci jublu mooy wan nit ñi ne seenam pexe yi ngeen di fexe ngir yàq maanaam avenir nit wala ngir yàq procès doomu aadama, yéenay fexewaat ba defaraat ko, te kenn yéenay fexe ba defaraat ko. Mooy Macky Sall fexe na ànd ak député ba dem Assemblée nationale su mi mburaay balaanum kiir laayam daa di ko fexe ba am prison, waaye ko demaat ba assemblée ñu watewaat setal ko ba mu set wecc. Dama ko lu ñuy wax lu wax am nga xam ne actuellement kuy dox Sénégal, Sonko presque moo la gën a moom, presque moom moo la ëpp sécurité actuellement.
D'accord.
Te loolu bi mu ko koy defal yéene ko, ñun xam nañ loolu. Bu sañoon tey jii Sonko ma nga ci prison ba. Bu sañoon tey jii Diomaye ma ngi ci prison ba. Bu sañoon tey jii parti Pastef moom disparaître na. Bu sañoon tey jii xol yi Sonko dugg génn na ci. Waxtu bii moom mooy dem présidentielle, moom Macky Sall ak ñeenti nit ñi muy tànn ñu juróomeel ko comme ni mu ko demoon 2019. Loolu lépp nag Yàlla defu ko mu def lii duñ ko santee ko dul Yàlla. Duñ ko santee ko dul Yàlla aussi. Damay wax ne loo xam ne nit ku ne mën nga ca xool Yàlla gis ko. Parce que ma la waxoon ci dama dernière déclaration, sama déclaration ma sa am yow, ma ne la waxtu wi du waxtaan, du waxtu waxtaane Yàlla. Parce que boo waxtaane Yàlla, ñoom ñi jëf ci seen i jëf dañu lay retaan, ndax dañ naan ci comprendre ne adduna moom saay saay nit rek mooy tax nga am li nga bëgg. Waaye actuellement neex nañoo waxtaane Yàlla, ndax ñoom ci tellement ni maanaam programme yi la déroulé du programme kenn ku dul Yàlla. Le fait que du programme kenn ku dul Yàlla, kon nit ñi di guddi Sonko gi war nañ cee xalaat ne lu nekk rek mën naa ne. Lu soob Yàlla moom lu ko soob du am. Léegi nag génn na. Ah, Sénégal xam ngeen ne actuellement nii moom la moom trouble à l'ordre public dina am. Trouble à l'ordre public dina am.
Déet waay.
Te comme ah oui, dana am trouble à l'ordre public bi ñu daan bañ ne bu daan ji la ñuy bañ, moo tax dañ koy jàpp yóbbu ko këram.
Mais actuellement kenn du ko wax parce qu'on est en campagne électorale, tout est permis.
Ah, tout est permis, mais trouble à l'ordre public, mais tout est permis, mais nit ñi seen activité actuellement, xam ne fu Sonko jaar, kuy jaay sam jaay di ko denc. Ku Sonko jaar itam, ku tëj ku tijjoo fi di ko tëj.
Parce que actuellement moom bu doon dafa duggoon ci kaso bi. Ci misaal doon weer, bi mu génnee jant lay doon. Ne ko Cheikh Ridwanullahi taala alayhi waxoon ko Sëñ Tuubaa, ne ko yow bi ngay dem, da ngaa doon weer, bi nga ñibbisee doon jant, mais bi muy dugg ci kaso bu doon weer itam, actuellement bi mu fenkee jant lay doon, jant lay doon. Parce que nag li may teg xalifa di jant, loo bañ bañ mu tiim la leeral la, lii la yàlla def, comme ni mu ko waxaati woon. Lii la yàlla may borom bin si ma waaw, noonu la ko waxee woon. Léegi nag lii am na. Patriote yi nañu gën a mobiliser wu, maanaam ku koy ndokkeele di ko seet ci prison bi mu nekkoon. Lan ko koy ndokkeele mooy ndamal président Diomaye Faye. Tey mu nekk président de la république li la wax ndokkeel li ko Sénégal, comme tey bu ñu demee prison ba génn, ku koy seeti nga am 1000, ku koy seeti nga bu 2000, ku koy seeti nga bu naa may nang, ku koy seeti na nga ko ngàbbal sa carte électeur, ne ko lii de façon yéene joxoñ ci joxoñ bu doon jaay ci ma lay dogalee say soxla muy carte électeur yi.
Effectivement. Léegi kon fi mu toll nii, Serigne Modou, ah donc ginnaaw ndam googu ngay wax, mais fi mu toll nii naka ngeen fas yéene def campagne bi? Day wëy, da ngeen di rejoindre Dakar, wala c'est Ousmane Sonko moo leen rejoindre rek Bassirou Diomaye Faye, wala da ngeen di xaarandeegum ñoom ñu noppalu tuuti?
Waaw, comme loolu nga wax rek, xam naa ni moom mbir mi day wëlbatiku ne ci loxoom rek moom président, ndax xam naa dina def ay sorties te dina wax it programme bi mu bëgg parti bi doxee ko, programme bi mu bëgg allié doxee ko, programme bi mu bëgg sympathisant yi doxee ko, ak programme bi mu bëgg partisan yi doxee ko. Loolu xam naa luy dépendre ci moom la rek. Dama doon wax rek, moom ñun amuñu tànn, moom suñu tànn dañ koo bàyyi ci biiru tànnam, la ñuy tànn rek ñun moom mooy la ñuy tànn ñun. Loolu programme bi ñu dëgmal, ku mu génn libre na, te moom ku ne xam na ko, koo xam ne la jaasi la des ko jiitu ci mbaram, ku ne xam na ko du bàyyi dara muy jàll, koo xam ne avant ngay dem prison li xala ko da nga ko enregistré ci vidéo wax ko. Kon xam ngir jàpp boo demee ba war koo wax te waxtu woo jot, yow doo libre, te sax ñàkk libre na laa yóbbee nga war a wax bi ko xam nga ko mën a wax, nga anticiper ko wax. Kon kooku des fois su libre mbir yi xew la ca war dana ko wax.
D'accord.
Waaw.
Ana sëñ Cheikh Thioro, mu ngi foofu ci sa wet?
Parce que ñoo ñoo jiit laan de, moom man damaa ne sama oto nii, moom mi ngi ci oto continué na wuti Mbàkke, Mbàkke lañ jëm nii. Ci programme daal bi mu wax mooy nañu dem ñu bàkk yàlla, kañ ko, sant ko foofee ca Mbàkke.
D'accord.
Ah waaw, loolu daal moo nekk programme dox actuellement. Ñun ñu ngi nii toll ak xayra.
Jaajëf.
Ñu toll xayra ci ancien xayra bu ci Mbàkke bu soobee yàlla.
Nuyul ma sama waa dëkk yëpp, Touba ak Mbacke, ñoom ñëpp nuyul ma ñëpp daal. Serigne Modou Asta Mbacke, xam naa dinañ jokkoo incha allah, toog ak yow plateau itam.
Baax na, amul benn jafe-jafe incha allah.
Jaajëf, bég nañu lool sax Serigne Modou Astou Mbacke doon addu jëm ci libération Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Jaajëf sëñ bi. Alors Mbissane, depuis sànq maa ngi lay même ci Mbissane laa jëm, ah Mbissane, donc ma bàyyi la nga intervenir, ndax sànq ba tey Abdou Khadre rek mooy wax ah.
Daanaka ñoom itamit am nañ ci kàddu parce que seeni bés la. Gis nga moom mu ngi ci terrain bi di def.
Waaw Mbissane, baal ma de, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Ñoom moome ñoom.
Ñoom moom ah yéen a moom émission bi. Salaamaaleykum mbokk mi.
Dama bëggoon répondre. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, na nga def?
Ah, maa ngi sant yàlla bu baax, Fall.
Waaw, bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7.
Maa fi woote woon léegi di leen laaj naan leen jox leen ñu suuf si leer.
Waa léegi ndax leer na am leerul?
Maa ñëwaat, maa ngi nii buntu kër Sonko, maa ngi cité kër góor gi. Waxuma laa leer, waaye xoola ba ma déggee ci yéen.
Waaw.
Sawaay di liir naan El Malick lii ak laa, xaaruma ba mu ne El Malick.
Xaaroo sax phrase bi de.
Xaaruma, damaa tëj sama buntu jóge waagu ñaay actuellement ak naa ci kër góor gi. Fall, yal na leen yàlla fay. Barki Seydina Mohamed.
Amiin. Ñu bokk lépp, sallallahu alayhi wa sallam waaye.
Sénégal set, yal na leen yàlla fay. Barki Alquranu Karim.
Amiin. Jërëjëf.
Li ngeen di defal patriote yi xeebuñ ko de. Te gis nga 2 millions abonnés yi ngeen di laaj.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñun ñoo ciy jàpp di partager seen i lien.
Waaw.
Di dugal seen i vidéo.
Waaw.
Yéen ko la taf leen rek.
Waaw.
Patriote yi ngeen ko seqal, barki Maam Seera Fall. Lu leer laa leen di wax.
Jërëjëf ku baax. Yow tur bi naka la, tur bi naka la?
Baye Abdou Sène laa tudd.
Baye Abdou Sène.
Patriote. Xale bu ndaw.
Baye Abdou Sène.
Amaguma sax 25 ans, barki Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Mais ku mën na def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii mu ngi mel ni ballon d'oru Benzema ba. Ñëpp xam fi mu féete te dara xewagul. Barki yàlla.
Merci.
Jaajëf Baye Abdou Sène.
Jaajëf.
Yow moom cant ak ngërëm ñeel na la, dinaa lay tudd saa su ne, di la ziar, di la bëggee. Jërëjëf Baye Abdou Sène. Kii moom nuyul ma ko Mbissane, nuyul ma Baye Abdou Sène.
Baye Abdou Sène.
Waaw.
Farlu na de, waga ñu waagu ñaay ba cité kër góor Farlu na lool.
Ba cité kër góor gi. Nee na sa waay mooy liir, pareegul sax, message bi muy liir jeexagul sax moom mu dem.
C'est que Mbissane, Djibi.
Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Jël ko ba
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Na nga def ku baax?
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar. Kookan la, tur bi naka la ak foo ñuy wooye? Soo mënee yokk tuuti kàddu gi rek ak waa régie.
Maa ngi lay wooye ba Argentine.
Jërëjëf, bisimilah, yaa ngi en direct ci Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di seetaan, maa ngi leen di seen liggéey rafet na. Kontaan naa trop.
Jërëjëf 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 jërëjëf.
Moom sama topp.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, moom affaire bi daa dépassé foofu. Tey dafa nekk loo xamante ni vraiment daal du mënuñu ko mën a waxtaanee quoi, parce que sunu xol dafa sedd. Sonko dafa joxe boppam ba jeex tàkk tàkk ndax Sénégal. Lu ko Sénégal jox rek, luñ ko delloo rek doyut. Ñu ngi leen di ziare, di leen bëggee. Danoo kontaan mu problème nan bàyyi ba beneen ñu ngeen mën a jéggal.
Jaajëf.
Kontaan.
Jërëjëf, comprendre nañu lépp. Ah, jërëjëf yow mi ñuy woo. Ah, yéen ñi ñuy woo itam, fu ngeen mën di nekk, maa ngi dégg seen réaction yi, commentaires yi, suggestions yi. Ah, Xaban Fall, maa ngi gis mu naan ziar naa la Jibril, donc Khadim Diop, Sénégal 7, macha Allah. Ah, Nanette Lopez, donc ah, Kan Draman, ah, Jufi Emzo, yéen ñëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen, ah, ci seen participation à l'émission. Depuis tout à l'heure vous êtes en direct ak ñun, ñu ànd ak yéen lépp ngir daal di dab seen bànneex. Diomaye Faye, Ousmane Sonko en fait libre. Donc loolu mooy xibaar bi nga xam te ne ni moom mooy bu mujj. Suñu ndaw yi nekk ci Cap Manuel, ñi nekk ca cité Kër Góor gi, ñi nekk ci caravane yi, ñi nekk fépp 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 ci Sénégal. Donc ñuy dékk suñu ay lantinoor. Képp ku bëgg rek àddu ci mbir mi, wooteel ci 78 472 49 49.
Ginnaaw bi ci la ñu annoncé nouvelle bu neex.